Leen de.
Man moom kañ ngeen di jël tës bi yóbbu
Nee naa leen tës bi dafa metti tey, alaaji.
Man la day fekk nit ñi nekk ci.
Mais alaaji, man tës bi, yow laa gën a bëgg nga déglu.
Ndax daara la.
Non, mais waxu sëriñ daara.
Waxu sëriñ daara.
Maanaam internat la, borom internat bi.
Ah, internat la.
Nekkul sax benn soupçon dafa përe si moom, wax dëgg yàlla, ndax moom fekkewul, yëgul ci nu. Mais daal, peut-être comme moom moo ñu waroon indi ay leeral ci mbir mi nu mu demee, te man moom personnellement dara leerul sama bopp. Libération ñëw na ci, L'Observateur ñëwoon na ci, semaine bi ñëw nañ ci. Bu dul lundi bi di mardi bi. Kenn ki nee na xale bi 6 ans la am, beneen journal bi ne xale bi 8 ans la am. Effectivement, sëriñ daara bi diggante 8 ans 7 ans yooyu la jox xale bi, mooy kin faat. Ki ko faat, beneen journal bi nee na 12 ans la am, beneen bi ne 14 ans la am. Sëriñ daara bi précisé wul, waaye côté yooyu la aussi. Moom nag mooy magam ci daara ji. Xam nga ki mag mooy jox cours keneen ki.
Waaw.
Lin jote aussi, journaux yi ñëwuñu ci woon. Mais sëriñ bi tamit ñëwu ci, parce que nee na xamul luñ jote, loolu jaaxal na ko. Alaa jamono ji xale bi faat ak ñett ñu nekkoon ca daara ja ak soxna si, jàpp nañ leen. Soxna si borom daara ji.
Ndax ma nga fa woon moom?
Waaw, xam naa pour besoin d'enquête la, pour leeral. Li ci yéeme mooy da koo dóor a dóor a dóor ba jàpp ne faatu na. Mu takk tànk yi, gas suul.
Ci kër gi.
Ndekete fu soriantowul ak kër gi, ndekete ba mu koy suul xale bi faatuwul.
Inna waay waay.
Li metti na waay.
Élève bi, alaaji, faatuwul. Maanaam ndongo bi wéqu la doon def.
Oh.
Wéqu.
Ba pare mu suul ko.
Xam naa xamul ni faatu na, xam naa xam na, je sais pas. Mais xale bi ci biir suuf si mi ngi wéq ay tànkam yi ñu takk.
Xamu ko.
Cey cey.
Xam naa nag gas ba Cheikh xóotu.
Xamu ko.
Doo ma ni xóot na. Moo tax ma ni leen nag ndékki leen bu baax te ngeen reelu ngeen mën bu baax, profité ci mbégte mi.
Très difficile.
Ndax tës bi dafa metti.
Imagine xale bu ñu suul ngay dund.
Xale 7 ans, 8 ans.
Di wiccaxu.
Ñu koy dóor ba mu sedd, ñu suul te deewul.
Dóori sax mënoon na see jógaat, waaye suul. Ngay sentir lu muy war a dund rek moment boobu. Incha Allah musal.
Ndaw dee ko métti.
Lu metti yàgg na ci kaw suuf de. 7 ans Sans défense.
Latir nag. Alaaji, sama benn waay ju baax la bu nekk Thiès Info. Tës bu mu am côté yooyu rek daf ma ciy baax.
Latir dafa baax.
Latir ku baax.
Latir jaajëf.
Latir dafa baax, Latir dafa baax.
Latir nag moo demoon ba ca dëkk ba wax ak sëriñu daara bi.
Yàq na journée bi de.
Dafa baax.
Dañuy teewlu Latir ak sëriñ.
Il collabore quoi.
Ku baax la.
Ndeysaan.
Ku baax la.
Am yëg ci nit.
Lu mu am ci tës rek dina ma ko baaxee. Ñu déglu Latir.
Waaw.
Ayca.
Tey nag dañu ñëw fii ci Ndufuk. Ndufuk nag nekk diwaan boo xam ne mi ngi bokk ci commune Fandène, waaye itam mu dend ak Daaru Salaam ak fi nga xam ne moo di Silmon. Tey nag dañu ñëw ci internat bi nga xam ni daanaka déggoon nañ fi jëy yenn ki dimanche, muy ñaari taalibe yoo xam ni daanaka dañ ni kenn ki dafa faat morom mi, daa di koy takk suul ko ci ay kàmb. Loolu la ñu am ci ay xibaar ci benn kàmb goo xam ni gasoon na ko. Xale bi nu faat nag mu ngi tudd Moustapha Samb, bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Fass Barigo, bokk ci région de Kaolack. Waaye xale bi faat moom mi ngi bàyyi ko woon diwaan yi Ndakaaru, mi ngi tudd Talla Diaw. Ñoom nag daanaka problème bi dem na ba mi ngi ci loxoy yoon. Tey Thiès Info dafa ñëw fii ci kër gi ngir mën a xam mbir mi bi mu amee, ndax fekk na fi sëriñ bii di Cheikh Ahmed Tidiane Seck wala déet. Bu ko fi fekkut, yan xibaar la am ci mbir mi ni mu demee, comportement d'agitation yi amoon ci xale yi, ndax nekkoon nañu xale yu daan agité wala xale yu amoon jàmm wala xale yu sekkoon wala yu daan demalanteeg dikkalante donte âge yi tolloowut. Internat bi nan la bindoo, nu xale yi di dunde ci biir, mbir mi fu mu toll ak justice, ñin ci jotoon a arrêté doon leen enquête, fu nu mujjee ak justice, lan lañ leen wax. Dugg nañ ci biir kër gi dalal ki nga xam ni mooy borom internat bi, nga xam ne internat la boo xam ne 18 ndongo ñoo fi bàyyi ko, di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Kon aada ñu dugg ci biir. Ñu ngi ci biir internat bi. Sëñ bi Seck, nuyu nañ la, siyaar la.
Waaw, delloo nañu lu baax a baax, dellu leen ziar te di leen jaajëfal.
Di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa baraka.
Sëriñ bi, fee bi ñu dégg dikk nañ ci sànq ci gàttal, nan la demee, ndax mën nañ cee am luñ ci for?
Waaw, fee bi nag moom daanaka la ma waxoon ci ñi fi ñëwoon ci association daara yi démb, biñ koy laaj, la ma ca tontoon rek mooy li ma ciy fàttaliwaat nii tey. Mooy buñ ma laajee lu jëm ci fee bi moom, wax dëgg Yàlla ci way déggandoo yi laa bokk. Loolu la Yàlla dogal, ndax Yàlla moo xam lim ci namm ci loolu. Waaye lu mënta doon, comme daa jiitu mbir ma ba muy am, dogal baa jiitu. Waaye daal fee bi, dogal bi ci Yàlla amoon ci bis bi muy am, bi mu jub si rek, Borom bi subhaanahu wa taala daal def na ci dogalam, man fekkuma fi. La taxoon ma génn doonoon baarakallaa yitte doomu aadama ci njaale, nga xam ne di rafetalu jaale ci say mbokkum jullit. Tabaarakallaahu, man nañu ko tuddee sàcc sànni tàccu ci rafetal si diggante nit ki, ndax mooy dernier dundam. Loolu moo ñu yëkkati woon, sabab lu woon li taxoon nag sunu fàgguteef ba ci nu mu tuddati rob bi sax, kii bi taxawee bi jullee gis jullee néew ba sax, xat-xat yeeg nekkinu daara ji toppatoo yooyu moo ñu gàllankooroon ba mënuñu woon a dem ca kii ba rob ba. Waaw, Yàlla dogal na daal li moo taxoon fee bi buñ ma ci laajee rek, daanaka li may gën a sawar mooy ñu laaj ko ko fekke woon daal, macha Allah. Waaye wax dëgg Yàlla, maag ñu dégg ñëpp ñootu bokk yem ci dégg naa gi, waaw, ci fee yi, waaw.
Ci fee yi mu mel ni kon daanaka da nga koo yéeg ci ay téléphone wala xëy na jumtuwaay yoo xam ni am na distance. Yëg googu nan la dikkee ci yow?
Waaw, yëg googu de ni mu dikkee ci man rek, comme ni muy dikkee ci ñëpp rek, kum doonoon yow, mbir am ñu woo la téléphone wax la. Wax ji nag am na ñoo xamante ni léeg-léeg li tey ñu tudd nam demee dëgg mooy léeg-léeg dañ ci jublu bañ laa tiital. Comme ça kenn jóge fi àddina rek nga dégg ñu naan la moom day sonn na de, comme yooyu noonu, comme niñ ko xamee ci façon communiqué. Wax nañ ma daal ni ma rek xale bi rëcc na, loolu laa njëkk dégg ci information. Xale bi tudd Taala, maanaam mooy ki jéey ji, ki waa ki def jéey ji, moom lañ ma wax ni ma daal rëcc kii na, Taala rëcc na. Loolu laa am ci mbir ci déggin dégg bu njëkk. Après ma dégg ko daal di couper téléphone bi, jéem a xool nu ma ñëwee pour lijjanti loolu, ndax loolu lépp problème la, parce que dee na ak rëcc na ak yëpp rek mooy xale daal, xale bi daal amin wu la neexul daal, dégg nga ko ci rek. Ba ma déggee nag dem na rëcc na gi rek, dama jóg di waaju waaju nu ñibbi. Ñu woowaan ma téléphone nag, yegg ma nag lu gën a garaaw rëcc na, te mooy wax ma jéey ji. Loolu nag waxuma ma waaj dem ñibbi, waaye moo taxit sax ma fàtte fa sama kii, samay jumtuwaay, samay bagage yi nga xam ne sax teewoon naa ko. Ba bi ma xamaate, bi ma ko gisaatee, damaa jékki-jékki gis ko tey ci loxoom, ma xam ne ñoom dañ ma ko indil sama ginnaaw. Nii daal laa ci amee daal, macha Allah.
Mais bi nga ñëwee itam, fekk nga Taala wala rëcc gi moom mën nañ ko confirmer? Fekk nga Taala sur place wala teg nañ ko loxo?
De bi may ñëw, xam nga diir bi moo xaw a yàgg, ndax maa ngi jógee boori Thiénaba Kajoor laa demoon, maanaam maa ngi jëlee oto boor yooyu way Kébémer daal, boor ci tund woowu noonu. Xam nga damaa demoon Thiénaba Kajoor, tabaarkallaa. Bi ma waxee mbir mi nag laa dugg oto daal di ñibbisi. Diir bi ma am nag ci yoon wi tax na nag bi ma ñëwee fekkuma fi ñaari jëmm yëpp. Diir baa yàgg daal, loolu laa bëgg a wax. Fekkuma fi ki rey, fekkuma fi ki rey. Ki ñu rey yóbbu nañ ko hôpital, ki ko rey tabaarakallaa yóbbu nañ ko police.
Taala bi muy def jëye jooju, xanaa amul woon ku nekk ci daara ji? Ndax am na ci yenn sources yu nu dégg ñu ni moom moo encadreur la ci daara ji. Maanaam kon day mel ni yow da nga koo joxoonu dogal ngir mu seer daara ji ginnaaw bi nga demee. Ndax loolu mën nga ko leeral, ak bu mbir mi am kan moo fa nekkoon?
Waaw, moom yorul woon, gérewul woon daara ji de, déedéet. Waaye nag ak ñorom akub xelam dafa mel ni daal ëpp na jëmmam daal, ëpp na jëmmam. Waaye am naa contrôlé nag, am naa contrôlé nag moom ñëpp possible am nañ ci kii mu ko wax, libre nañ ci daal, am nañ ci ndigal daal. Ku ci nekk daal di bàyyi xel moroomam ci def, ku ci def lu naka sul noonu ci daara ji daal, nga ni nga signalé ko oustaz. Moom ci position bi ne valable ci ñëpp, noonu la valable ci moom. Waaye du moom moo luy gont daara ji, déedéet, tabaarakallah.
Faatuk Moustapha Samb, ñu wax jatangi tànk gas kàmb suul. Mu mel ni kon xale bi li nga wax xel mu ñor mais et tout ça, bi mu ngi def jëf jooju, def ko ba pare, ginnaaw enquête yi ak tout ça, ndax amul dara lu ci feeñ lu waral, lan moo waral mu def lu ni mel?
Maanaam?
Maanaam bi muy def jëf jooju, parce que dégg nañ ci suuf si ni danoo takk tànk xale bi.
Moom ci boppam gàddu peel dem suul ko. Waaye tànki dafa mujj féete kaw. Xëy na ci source yu nu jot a am rek la ñuy sukkandiku. Yow ñàkkul ni xëy na bi nga ñëwee léegi am na ay enquêtes yu rot pour ñu mën a xam yow sa position ni nga demee woon ak tout ça. Ndax foroo dara ci enquête yooyu luy révéler xale bi lan moo taxoon mu def jëf ju ni mel?
Waaw, loolu nag mooy question bi may laaj ma nit ba tey amaguma ci réponse, parce que jëf ju mel nii moom ku ko dégg te nga di jaboot, rawatina nag li ñu tuddee responsabilité, jàpp naa ni sax mu daloon koo xamante ni yow la concerné. Dëgg la nag, fitna moom baaxul ci kenn, waaye li nga xamante ni daal yow yaa yor wàllu kilifteef ga ci sa mu jóge sa res, li ma bëgg wax rek, sa doom mu daloon sa doom daal, ci wax ju gàtt, mën naa gën a sax woyof mu dal doomu jàmbur. Ndax li indi loolu moom mooy li nga mën a muñ sa doom wóor la, ndax ki la dénk te nekkoo ci xolam mën naa muñ loolu. Loolu nag bokk na ci li tax tabaarakallah, looloo tax nag jëf ji moom daal question bi ma ci topp daal mooy ñun ñëpp di xalaat lii nag, maanaam ni ñuy xalaat daal, questionnement boobu noonu man moom laa am. Waaye waaw, moom laa am, ndax gisuma, mosuma gis fee yu jege ku nar loolu wala ku capable loolu ci moom. Waaw, ci xale bi kare mosuma gis fee yoo xam ni mosuma koo gis nag, bokkut ak ma ni nekkul ci moom, ndax nit lam xam rek man koo wax mooy lim xam en tant que nit. Waaye li nekk ci moom nag moom, ah, xëy na mën naa nëbb, xëy na mën naa nekk dogal, xëy na daal doo xam. Waaye daal li ma fi xam-xamu doomu aadama yam daal, mosuma gis ci moom fee yoo xamante ni dana nekk benn signal boo xam ne dinaa xam ne kii lii la ndax mbaa capable na lu mel noonu selon fee bii am ni mbir mii.
Kon li muy nekk ci daara ji yëpp, comportement bu mel noonu mosoo koo gis ci moom, maanaam comportement agressif, yooxoo, dooree ak yooyu?
Déedéet, loolu moom voilà, loolu nag mooy ma ci gën a yéem. Loolu nag li tax man mësuguma koo gis, waxuma li tax nekkul ci moom de, ndax nit la ne ci moom rek Yàlla rek ko xam. Ginnaaw Yàlla xëy na moom xam na boppam, ndax balil insaanu ala nafsi basir. Waaye nag li tax gisuma ko ci moom mën naa nekk xëy na ndax dañu ni man kenn jaaxaluma amul, mais ndax xëy na, waaye nag xëy na ki la jaaxal kay moom nga gisagul. Mën naa am façon méthode bi ma leen di yore ak ni ma leen yilife ci sévère, ci bàyyi xel, ci fulla ak ci fayda ak ci taxawaay, mën naa am du ma yeb yeb gu tax may gis fee yooyu. Xam nga li ma la wax? Waaw, dañ ñaan kii faaliwul kenn, ma ne déedéet, ah kay, xëy na da ngaa xamul ku mu faale, waaye ku faaliwul kenn amul. Mën naa am nag looloo tax man ma am nu ma doxalee benn méthode ginnaaw bu ndimbalal Yàlla subhaanahu wa taala weesoo ba gisuma ci ba wonuma moom. Mooy li nga xam nga da ngay nekk ci kër dégg ñaan kii faalewul kenn, ba si nga am keneen koo dégg mu ne kan kii daa réew, fekk yow mën naa am da nga naan faalewuma man, waaye am na koo xam ne mën naa am sax réew gi ñuy wax ci moom gisu ko, ndax mën naa am da ko wóonu loolu dañ koo séqul wala da ko yëbul. Xam nga day am kaa yooyu nag moo tax man moom mosuma gis ci ma. Au contraire sax, man li ma masoon a gis seetlu sax ci moom mooy dama xawoon a njort ni bu ma dee tànn ci xale yi ci gën a kii sax moom la. Waaye jëf ji daal bi mu amee léeg-léeg ma xaw ni ma bett na ma, waaye léeg-léeg sax mu weddiloo ma sax, loolu ñuy tuddee defe naa trompé. Waaw, te jëf ji moom bu ma sukkandikoo nag ci jëf ji daal, waxuma jëmmam moom.
Maanaam foogee ko woon sax.
Déedéet, fooguma ko. Jëf ji moom damaa trompé ba décevoir ma ba maanaam ma ni man de bëri na, xëy na damaa yaakaar li ma fa doon foog ci moom, xaw ma dama ko njort wala boog daal xaw ma daal mbirum leneen la lu ma xamul, waaye daal wóoruma daal. Man daal affaire daal bett na ma daal, boo bëggee dégg dëgg bett na ma, jaaxal na ma, te man la gën a bett ñëpp, ndax fee yi dama ko gisul woon ci moom, mu naroon ko mbaa mu waajoon ko mbaa ma xam ni capable na ko dara
dëgg. Nga xam ni moo di entente yi, ndax dégg nañ bi mbir yi amee commissariat central jot na li nga xam ni moo di information yi pour mën a déclencher enquête. Ñi njëkk a fekk ci kër gi ak yow mi nga xam ni yow yaay borom daara ji, fan ngeen toll ak justice ci dossier boobu?
Ci wàllu.
Ci wàllu déglu.
Ak wàllu enquête bi, waaw, day comme mbirum kii la, mbirum yoon la. Loolu xëy na duma ci mën a sori sori, waaye liñ ci mën a wax rek moo ci mën, liñ ci mën a wax daal, te ma jàpp ni loola mënees na koo dégg, mooy li ma ci dund rek. Defe naa moom nga laaj. Waaw, benn noonu lañ ci woo nañu, dem nañ ñu déglu nañ xale yi nga xam ne ñooy ndey mbi léegi daal, ndey mbi aji def ji daal, xam nga dañ koy tudde nag ci tubaab mooy la.
Les présumés.
Waa kay, moom waaw, moom lañ yóbbu, déglu nañ ko, déglu nañ tam fekk way fekke yi, xam nga nañ ko tuddee les témoins. Waaw, way fekke yi laaj nañ leen.
Ñi di yóbbu ci ñaata la toll?
War nañoo toll ci ñeent.
Ñeent ak ki faatu.
Waaw, ñeent ak ki faatu, waaw. Laaj ëpp nañ ñeent, waaw. Ak ki faatu, waaw, muy juróom. Ñoom laaj nañ ñeent ñoo xam ne.
Aussi bi ñu ñëwee fekk nañ ci kër gi soxna si ñëpp.
Bokk na ci ñeent yooyu ma tudd. Waaw, ci ñeent yooyu bokk na ñoom ñeent ñoo fekk ñoo doonoon témoin yi. Waaw, soxna si ak yeneen ñetti kii, ñetti élève, ñetti donga.
Xale bi nu faat toll ci 8 at, ki faat 14 at. Ndax ñoom ñaar mas nañoo jaxasoo ci biir daara ji, amoon ay relation yooyu?
Déedéet, amuñu woon relation de, ndax dañoo bokkul génération. Amuñu woon relation ndax dañoo bokkul génération benn. Waaye bokkuñu tam, bokkuñu génération sax. Defe naa ëmb na li mu bëgg a waxaat, li ma ci bëgg a tegaat mooy daal bu ñu bokkoon génération xëy na dana jur siqil gu tax ñi jege mbaa ñuy jote, mais bokkuñ sax génération, bokkuñ jëm. Waaye ñee kee foo fekk daara rek, kenn ku ci ne rek ña nga gën a tollool daanaka ñoom ngay, parce que ay génération génération ñoom ngay amal affaire. Moom nag comme ku toll kuñ naan set kii 8 ans ak 9 ans, moom borom 8 ans kooku ma ngay tollante, ma ngay ànd ak daanaka borom 7 ans yaak borom ki ko magee benn at mbaa ki magee benn at. Ñoom ñi nga xam génnuñ 3 at yi, daanaka ñoom ñooy gën a ànd daal. Moo tax bokkuñu woon génération di wax ak yooyu. Loolu nag sax bokk na ci man it fee yi bari ma xalaat lan moo tax mu mën a def nii. Loolu tamit loo xalaat ba naan nii rek mu gën laa jaaxal. Mu gën maa jaaxal.
Daara ji nee nañu 2 at la defagul. Diggante boobu seetlu ci ñoom benn querelle, maanaam xiiroo?
Déedéet, pour Si ñoom ñaar wala?
Nekkin wala. Waaw, ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar sax weesu na ko. Xam nga daara ji li ci gën a yéeme, xale yi ku ci koo ci woon nii rek laaj ko bala ngaa dal alif, li ngay njëkk a jàng lan la? 10 tomb de dinaa la ko jàngal, waaye ñett yi moo gën a moo tolloog lii may wax. Moom mooy dañuy fi tere, te ñett yooyu boo dee xool mooy lii indi li mën a indi xeex. Xam nga wolof dañuy fagaroo gën faju, xoddeeku bala ngaa lakkale, ak ñi bañ tamit liñ naan médecin après la mort. Moo tax bul fayug lakk, li ci gën moom mooy fexe ba lakk du am. Léegi nag fexe ba xeex du am moom mooy moo indi ñetti tomb yooyu ma di leen jàngal. Tooñ ci règlement intérieur yi ñuy tere ci bërëb bi ci la bokk. Xam nga tooñ moom fu mu amul xeex du fa yomb, waaye tamit du tooñ dong ak fayu. Waaw, fayu tamit fu mu amul, donte tooñ am na sax léeg-léeg xeex mën naa bañ a am, ndax ki ñu tooñ rek mu dem boole ji rek soo feex xeex mën naa fa bañ a am. Moo tax ñu di leen jàngal ci ñetti tomb yi mujj yi, ginnaaw juróom-ñaari tomb yi, juróom waaw, juróom-ñetteel bi moom mooy tooñ dañ koy tere ci bërëb bii. Fajal sa bopp te mooy fayu rek, fayul sa bopp te am kilifa. Loolu moom valable na sax bu dul daal ci sax si kër rek, képp ku yar yittewoo nga loolu. Fajal sa bopp dañ koy tere ci bërëb bi. Yàq, xam nga ki nga yàqal tamit te teyoo kook yépp, kooku mën naa mer ci lañ ko yàqal ba tax mu dóor la wala xeex am. Moo tax tooñ, yàq, fajal sa bopp, tooñ, yàq, fajal sa bopp. Loolu lu ñu dugal ci bopp xale bi la jiitu ñu naan ko alifun baawum jéemun daal. Loolu daal moo tax ma ne la ndax ñoom ñaar yemul ci mas nañoo jote, waaye xeex moo fi mësta am. Xam nga loolu boo ko dee wax sax da nga naan maanaam kuy dégg noonu ci kaw rek wala andu ndimbalal Yàlla, boo ko déggee da ngay sukkandiku ci logique rek, ndax am na ñoo xam ne dëgg li koy boole ak ñoom rek mooy dañ koy yemale ci logique. Waaye nag am na nag ñoo xam ñu ko weesul foofu, waaye ak lu mën a xam rek Yàlla moo xam ak ki nga xam moo dund mbir mi la ñuy dund. Waaye ñun liñ ci xam mooy bërëb bi moom waxuma moom mas na feexee kenn, waaye xeex musuta am ci bërëb bi. Waaw, dong ak dong ci bërëb bii, parce que mooy li ma wax sànq, moo tax bi ma bañee lu ñu fi sax damaa tere ñi jikko fi. Dégg nga, bi ma bañee lu ñu fi sax, lu fi sax damaa tere ñi jikko fi. Te lay ji ab xeex, xeex bu nekkee jiwu yi sax moom mooy nga seetaan yoo xam mooy indi xeex, te moom mooy tooñante yooyu ak fayu yooyu ak wax ju ñaaw ak yàqal yooyu. Boo ko réglewul, maanaam boo moytuwul, maanaam dangaa négliger loo xam ne mooy jur xeex. Loola nag ñu saafara moo tax suñu borom ci suñu ginnaaw ndimbalam ba mu weesoo sabab yooyu moo tax ma génn kàddu goo xamante ni ku ko dundul mbaa mosoo ko def sax dana la jaaxal. Mooy bërëb buñ ubbi booba léegi te mosoo gis ñaari xarit jàppante di xeex. Waaw, loolu moom fi.
C'est bon.
Alaaj mooy li ma lay wax, daanaka meurtre bu amee dañu naan mobile bi lan la. Je pense que ñoom enquêteurs yi loolu la ñuy wax. Mobilu crime bi lan la. Maanaam fu faat bakkan am rek am na lu tax.
Problème bi nag mooy loolu la ñu mënul xam jamono ji lan la exactement, lan moo tax exactement xale bu ndaw boo xam ne diggante 12 14 ans la ñu ne nga am, nga war a faat xale bu am diggante 7 8 ans, ba jël ko ba koy enterré. Sëriñ bi nag wax na ko, nee na xale bi intelligence am dafa raw âge am. Nee na dénk ko daara ji, mais intelligence su xale bi dafa dépassé âge am, maanaam xale bu muus la. Bu la nee xale bu muus la nag, sa xel mën na xalaat ne mën na def sax lu raw lii. Mais gas bi ku ko gasle moom rek moo ko def, parce que bu ñu nee xale bu intelligent la, mën na njort ne moom kese la. Boo faatoo wala nga bàyyeeku ni ngay diise da la dif ko diri daf ko. Xaaral ma arrêté balaa Cheikh. Cheikh moom tey tës bi da ko
Non, daaneel
da ko laal torop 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 torop.
Tës bi laal Nañu bari.
Dëgg yàlla. Bëgguma ko laal daara yi moom, wax dëgg yàlla. Te ku ne xam na ni damaa yàgg a sol mbubb avocat pour défendre daara yi. Mais dañu indi ci éducation benn alternative boo xam ne mbégte la waroon a doon ci jullit yi akuk jàppandal, muy li ñuy wax daara internat. Mais internat dafa am lu muy tekki. Bu fekkee daara traditionnel, xale bi di yalwaani, wala nga tuddee ko internat ak méthode bu daara traditionnel, du internat. Am na xale yu nu ñuy fanaane ci néegu internat yi, am na diire bi ñuy am ci ñàkk sangu wala ñàkk fóoti seen ay yére, am na odeur bu ñuy dégager. Daara boobu daara internat. Odeur bi dérangé wu ma de, parce que man xeeñ naa odeur boobu, parce que daara loolu mooy réalité am. Mais yow yaa ni damay def internat.
Daara moderne.
Daara moderne, sama doom bu ñëwee dafay def inscription nangam ci xaalis. Weer wu dee nangam. Bu ñu xëyee Nangam.
Pour mu nekk ci condition nangam.
Bu ñu xëyee dañuy ndekkee nangam jour bi nangam. Internat dafa nga am sax menu hebdo. Semaine bu nekk, lundi xam nañu li ñuy ndekkee, mardi xam nañu li ñuy ndekkee, mercredi xam nañu li ñuy ndekkee. Am ay employés yu fa nekk. Loolu lañ xamoon ci daara. Fuut mi itam, gis nga daara mënoo ci am bénéfice bu am solo. Donte woon kenn taxawulu ko pour ñàkk wala ngay leb di dundal xale yi. Parce que xale yi ñooy dundal seen bopp. Waaye xam nga Baye Cheikh, toggal 10 nit moo gën a yomb toggal benn nit.
Wallaay dëgg la.
Kon boo joxee xale yi seen àq, di nga ci am bénéfice te doo leen sànq. Xam nga loo mënta dégg? Internat bu xale mën a defi crime
Wax dëgg yàlla.
te kenn réagir, man ànduma ci loolu. Parce que internat ay employés ñoo fay nekk. Dina am ay jàngalekat yu fa nekk chaque jour, ay jàngalekat yu fa nekk. Dina am ay femmes yu fay nekk di liggéey, di toppatoo xale yi, di leen fóotal, di xool seen ay conditions, di xool heure yi ñuy nelaw. Parce que internat daf ci bokk. Même xale bi dafay def sieste.
Dëgg la.
Da ngay am, dañuy am heure bu ñuy tëdd. Mais bu ñu tëddee itam dañ leen di war di inspecter, di xool. Parce que góor ñi ñooy bokku nekk, jigéen ñi ñooy bokku nekk. War nañu sax di leen yundulu, xool comportement wa xale yi, parce que xale bu nekk ak di nga mel.
Xale mënta yar moroomu xale.
Moo tax nag imam imam Mactar Ndiaye bi wax démb ci journal bi.
Xale mënta jubbanti moroomu xaleem. Muy dëgg.
Ni mu réagir muy dëgg. Moi je pense fokk nguur gi waxtaan ak association ndongo daara yi, sëriñu daara yi, ñu taxawal benn inspection boo xam ni mooy inspecter internat yi. Internat yi war a am autorisation.
Xool conditions yi fa xale yi nekkee.
Boo nee damay ubbi internat, war nañoo ñëw inspecter taax mi ngay ubbee internat.
Teg ay normes aussi.
Ay normes. Ñu ne la taax mii nga ubbee internat warut a passé nangamu élèves yii ñoo ci war a nekk. Parce que néeg bu toll ni fii nii, comme suñu studio bi, warut a jël lu ëpp cinq personnes ci wàllu tëddaay. Bu jëlee 10 personnes rek, yaa ngi leen di soppi prison.
Loolu kan Léegi kan mooy lijjanti loolu?
Imam Mactar Ndiaye dafa proposé.
Merci Pa Ousmane Ba ci caméra de surveillance.
Taxawal.
Merci Pa Ousmane.
Waaw, ñu taxawal.
Ah, surtout caméra de surveillance.
Waaw.
Ci internat
Boo demee ba ne internat moderne kay, daara moderne internat. Xam nga ki taxawal internat am, c'est parce que yow waajur bi ñëwul ne la am Ay yaxam laa la laaj, wute na daara boobu. Bi nga xam ne dafa ñëw andi xale ne ay yaxam laa la laaj. Mais bii yaa ubbi sa internat.
Internat.
Nga ne samay tarif lii la pour sa doom nekk fi. Ndékki, añ, reer, yar gi nii lay demee. Dina yeewu fajar, dina julli.
Parce que daara bee Amul fay.
Amul fay.
Da ngay teg sa doom.
Da ngay teg dem, parce que souvent mooy parents yi nga xam ne ñu bëri dañ leen ci dénoncé naan dañu abandonné genre googu. Mais bii internat nga woote, am say tarif. Te kii pay commande. Peut-être sama doom yar gi ma bëgg ci sama kër, damay liggéey, aw ma jot gi. Manuma ko, ma andil la ko, weer wu jot lay ñëw wala semaine bu jot lay ñëw di ma seet si. Loolu ça dépend ci internat bi ni mu ko définir. Donc foofu joxuñu la gune ngir nga mu génne yalwaani. Peut-être parce que defoo ko ci.
Dëgg la.
Dama fay. Fay ma pour sama doom dem yalwaani. Donc dama ko fay pour nga yaral ma ko ci biir kër gi. Si internat bi, loolu rek doy nay wax.
Dëgg la.
Alors jëm ci cas bi, ani ban moment la ko doon dóor, fan la ko doon dóoree? Ndax am na ñu ko fekkee, ñu ko fekkewu sans su caméra de surveillance foofu la doon gën a amee solo.
Dëgg la.
Nan la def ba gàddu ko ba yóbbu fa mu ko gas suul? Xale bu am 11 ans bu demee ba am xel moomu, parce que mu ngi koy wax nee na xel mi daf koo raw.
Mais maam, ana nit ñi aussi?
Moom laa lay wax.
Ana ñi fa doon jàngale?
Fa laa doon nekk.
Fa la ko dóore.
Parce que bu ñu dégloo ci wax ji rek, moom nee na dénk ko daara ji.
Kan la ko dénk?
Waxul benn mag boo xam ne ma nga fa. Cité wul benn mag bu fa nekkoon. Donc xale boobu Donc xale boobu, est-ce que chargé wul woon surveiller xale yi?
sëriñ bi moom. À 100%.
Peut-être dédouané wu rek, day dédouané wu au fait.
Mais koo xam ne
Début à la fin daf doon dédouané wu.
Mais Alaaji, au grand max tu as 14 ans. Nan nga mën a surveiller ay xale yoo
Non, xale du mën a support surveiller ay xale.
Il est Seul responsable. Dama ko bañ a rek.
Xale Xale mënul support.
chargé. Parce que sama mbokk Mais il est Seul et unique responsable.
yar ay xale.
Ba léegi tudd ñu benn mag bu nekk ci daara ja.
Bëggoon naa xam kan.
Tudd ñu benn jàngalekat bu fa nekk.
Wax na benn soxna.
Benn soxna, waaw.
Fu mu nekk soxna si, fu mu nekkoon bu ñu dóor xale bi?
Moment boobu, waaw.
Bu ñu nee internat ci biir la.
Xale yi moom.
Alors fan la ko dóoree? Ci biir kër gi la wala ci biti la wala ca àll ba? Lan lañ doon def génne? Luñ doon def ci biti ba dóor di am, gas di am, suul di am?
Li ci metti ba metti sax nag mooy suul ñu suul la nga te deewoo.
Ngay dund.
Loolu dafa metti.
Non. Non, li ci gën a métti.
Man loolu moo ma xaw a Loolu moo ma xaw a xaw a frappé.
mooy dóor. C'est-à-dire internat Mën naa gëm ay xale yi xeex, mais mënuma gëm xale jàpp xale di ko dóor ci intervalle 30 minutes wala 20 minutes ba ki muy dóor faatu.
Ba sedd.
Mu jël temps dem suuli ko te kenn nekk fu ci internat. Loolu du dëgg, du internat.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Loolu du internat, nañu waxante dëgg.
Moom laa la nee na wuute
Ñun tamit nag, wax dëgg Yàlla, ñun ndongo daara yi am na lu dañu ko war a jombal suñu bopp it nag, muy ku ñuy teggi da ngay tëru. Il faut ñuy dem ci internat yi di leen xool. Imam Makhtar Dia wax na ko démb, foog ñu taxawal inspection buy inspecté internat yi.
Di xool.
Internat yi, waaw.
Loolu moo jaadu. Te it nag ñi jàng ñëpp mënuñu ubbi internat. Internat dafa laaj ay moyens.
Ay moyens.
Kenn du ko taxawal pour business.
Ah, bien sûr.
Da ngay am ay moyens pour taxawal ko.
Dëgg la.
Ah.
Dañ ko war a teg ci kii ak charte de.
Parce que kii ñëw fay xaalisam pour doomam nekk fa.
Internat.
Gis nga.
Nekk fa pour ñu koy dóor wala di ko Dee.
Éducation nag du doy. Ndax dëkk bi li fi judd ci xale yëpp, école tubaab bi antanuñu leen. Li fi judd ci xale yëpp mënuñoo dem ci daara traditionnelle yi.
Dëgg la.
Certes, mënta ñàkk ay alternative yu bees ci wàllu éducation.
Comme li Mantu lay wax daal.
Xale yi
Mooy internat yi ñu war a ñëwaat, incha Allah.
Pare que
Boo demee
Nañu fexe
Pare que sax autorité yi ñu ngi bëgg jël yenn dogal ci daara ji nii ñuy wax.
daara daara sëñ Gora Seye bi nekk Am na ci boo yoo xam ne nii ñu ngi waaj a def ay ceinture noire.
En tout cas luñ ci am rek dinañ leen ci revenir, mais daal.
C'est-à-dire xale yi amuñu temps bu ñuy Bu ñu xëyee dañuy toog, du ñu tàqalikoo ak seen sëriñ ba 18 heures wala 17h30. Ñoom ñëpp ñu def sport. Ñu bëgg a def football def football. Ñu bëgg a def karaté def karaté. Bu ñu noppee timis, ñu jàpp julli timis, reer. Bu reer bu noppee tasante gee jot, ñu julli geewee ati ñu commencé leen séddale ci néeg yi. Di leen surveiller. Amul benn sëriñ bu am droit nelaw laata taalibe yi. Te après sëriñ yi dafay am ñeneen ñoo xam dañuy liggéey di contrôler élèves yi te duñu ay jàngalekat.
Alaaji, contrairement à daara yooyu, am na yeneen internat yoo xam ne dañuy def loo xam ne musiba la. Man gis naa xale yoo xam ne dañoo dem internat def fa 2 mois je pense, côté yooyu. Dañoo rëcc daw. Bañ leen wëree ba jàpp leen, seen yaay caleçon yi mu leen jëndaloo la, sous-vêtement yi mosuñu ko changé.
Ah.
Ci xale yoo xam ne nekkuñu woon Sénégal. Mosuñu ko changé. Alaaji, góom yi wër leen bopp ba tànk.
Waaw.
Mer gàddu yi leen seen yaay jëndaloon duñ ko tëddee, ci terrasse dañ leen doon tegal ñu cey tëdd.
Te tey jii nii boo waxee dara ci internat, ñooñu noonu jëf def jëf jooju ñooy dem ci réseaux sociaux wala plateau télé yi naan yow da ngay dal ci kaw diine wala da ngay yàqal sëriñu daara.
Dal sa kaw.
Loolu ku ko wax fii moom da ngay juum, parce que xam nañ ni man moom man moom Du ma fekkee fenn fu ñuy attaqué
Te yow mi ko dund. Mais alaaji, lii may te lii ma la anecdote bii ma la jox nii, man maa ko dund man, parce que maa taal sama oto wëri xale yooyu ma lay wax nii ba fekk leen Yoof.
Dëgg la. Dëgg la.
Falaa fekk xale yooyu ñu teg leen ci benn kër, ña ngi may dégg. Léegi nag yow boo waxee ñu ne da ngay attaqué dara, te attaqué woo de, dafa nekk loo xam ne da nga koy dund. Su dee école française la mu am te da nga koy wax, bu dee internat la, tu le dis, ak internat bu mën ci doon.
Bu demee ba ne internat daal dafa war a remplir yenn conditions yi, yenn normes yi.
Soo bëggee daal ñu respecté la, da ngay respecté sa bopp d'abord yow.
Waaw, inspection boobu nga wax foofu lay amee sens, ñu dem xool ndax respecté na normes yi ngir mu mën a nekk internat, ñu doog faa mën a yóbbu ay xale. Waaye tey rek am naa sama kër, ma ne xaaral ma woote internat, samay prix lii la. Non, non. Moom mooy andi yi rek.
Je pense que autorités yi ñu ngi ci internat bi.
Ngeen defal ñu.
Ñu ngi xool.
Ngeen defal
Parce que jàpp na ne dafa am lenn lu ca manqué, mais je pense que ni tu toog ba jëye yi am ngay doog a inspecté ndax lañ fa waroon normé am na am déet, defoon ko avant dafa gën.
Médecin après la mort lay nekk.
Moom koy internat yu bees yi.
Ngeen defalaale ñu ñaan. Ñu ngi defar benn internat
Macha Allah.
boo xam ne révolutionnaire lay nekk.
Macha Allah.
Buy soppi lu bëri.
Yàlla na yegg ak jàmm ak salaam.
Ci ñaanu waajur ak ñaanu kilifa yi rek.
Yàlla na yegg ak jàmm ak salaam.
Ñu koy def ci fu ñu dëkk Kër Songo.
Yàlla na Yàlla mottali.
Incha Allah, yàlla na Yàlla mottali ko.
Yàlla
Camp lay nekk bu mag.
Macha
Incha Allah, commencé nañu travaux yi.
Yàlla Yàlla na mat.
Macha Allah.
Man nekku fa nag. Bu ñu jaayee benn xar jënd ciment dugal ci.
Yàlla na Yàlla mottali.
Bu ñu jaayee benn saaku ngooñ jënd ci dugal ci. Bu ñu jaayee ñetti dugal ci.
Yàlla na Yàlla mottali lépp.
Yàlla na ko Yàlla na ko Yàlla
Commencé nañu ko nag.
Yàlla na Yàlla mottali lépp.
waxal boppam. Ñagal ko.
Yàllaa ko yëgal boppam sax, incha Allah.
Commencé naa ko de wax dëgg Yàlla.
Fu ñu yare ay xale moom.
Loo xam ne jaamukaay def ci ay xale xam-xam.
Ma ne ko fu ñu yare ay xale moom.
Na nga ci def ay caméra surveillance fépp nag.
Ah Te xam nga ni moom.
Waaw.
Wut kenn ko benn élément boo xam ne mooy fanaan, keneen ki fanaan ci ci caméra bi, jàkkaarloo caméra bi
Mooy yor sécurité. Mooy yor sécurité bi.
Surveiller xale yi.
Comme li mantu laay wax. Loolu moom lu jar
Surveiller xale yi.
Parce que xale yi ku ñu wax sa jikko.
Surveiller xale yi.
Rigueur.
Xale yi ku ñu wax sa jikko.
Man de boo noppee rek wax ma ma am ku ma la dénk.
Xale yi ku ñu wax sa jikko.
Wallaahi, rigueur moom.
Jour bu paree man soo.
Waaw.
Teel ma ko war a ma am ku ma la dénk.
Ña ngi cay kocci kocci de. Ña ngi cay kocci de.
Xale yi ku ñu wax sa jikko.
Ña ngi cay kocci kocci de.
Waaw, te xale mooy doon lu ne.
Chaque ñaari xale ci kër rek des fois yor leen ak ay métti.
Day metti.
Dafa métti de.
Mais am na ay parents yoo xam ne ñooy responsable yi de.
Man daal.
Parce que dañoo jàpp ne dañu yor seen doom bay bayal leen ba du dëng ba dëng ba raw xaw ma ba raw.
Ñu ne xaaral ma yóbbu
Ba mel ne garabu yow.
Ba raw lii.
Doom yaral.
Léegi nag nga ne man damay dem sànni ko internat bu Mansour Diop bee ngir mu jubbanti ko fa, fekk jikkoom garab gu dem ba dëgër, yow noo koy jubbantee?
Wow na ca moom.
Wow na ca Kongo. Léegi nag loolu après mooy indi genre yoo xam ni mooy loolu.
Doom daal yaral.
Suñ paree nag dem jiñ ko ña ko yor.
Am na ci nag am na ci nag internat yu sérieux yoo xam ni.
Ah kay, dina am.
Boo fa indee sa doom, ñu jéem jéem 2 mois, 3 mois mënuñu, dañ lay woo di xale bi ah am nañu yéene de.
Waaye nag fii la mu.
Waaye njëriñal ñëpp daa gën njëriñal kenn. Xale bi wax dëgg Yàlla xam nañu ni daal ñun tële nañu te dañuy bañ mu impacté yeneen xale yi nga xam ñoo nekk ci daara ji. Am na ñu def noonu. Am na ñu def noonu.
Te loolu moo gën a rafet sax.
Man kay dama la koy delloo moom.
Kase.
Fi may ko fi ne.
Jéem tële sax aayul.
Doo nelaw, duma nelaw.
Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, man Pape Alé.
Baye, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw.